CEDEAO taxawal ko ngir dëkk yi ci bokk. Programme bi soxal wàllu productivité agricole fii ci Afrique soowu jant te ñu duppe ko rek WAP, li ko tax a jóg bokk na ci rek indi saafara ci li soxal bay dundee fii ci Sénégal. Nag programme boobule nag tax na ñu indi ay doxalin yu yees ci wàllu mbay ak transformation. Loolee nag ñu sukkandika ci ay xarale yu mu indi.
Gis nañ ne ak xarale yi nga xam ne en tout cas feeñ na ci WAP bi, boo jëlee ci jiwu yi, variété yu performante yi, gis nañ ne lu ci bari dinañu yokk production variété yi gars yi yore woon lu mu néew néew 15%.
Ministère nag bi yore wàllu mbay mi, ci teewaayu conseiller technique am, rafetlu na nag njëriñu programme bi. Kile sax jàpp ne projet bile day firnde rek exemple d'intégration économique ba ñuy xaar.
WAP su jëlee ay technologie yoo xam ne dafay gën a ñoŋal mbay mi, technologie yoo xam ne dafay permettre ñu soppi mbay mi du ñu mën a dunde, loolu mënuñu loolu ko jàpp, loolu ko ci sant.
Ni ki bañ ko lancé ba tey, 700 yu toftal ci ay junniy producteur ak i transformateur jëriñu nañ ci programme bile, ñuy firnde nag seen mbégte.
Dañu rafetlu yu mel nii, te bu ñu dégloo léegi nii témoignage yi, mën nañ biral ni le Sénégal est fin prêt pour l'autosuffisance.
WAP fu ñu toll moo ñu fa tollal. WAP moo ñu jël, ANCAR moo ñu copte jox ñu WAP. WAP yóbbu ñu ITA, formé ñu, ñu def transformation fruits et légumes. Après mu yóbbu ñu Bénin, ñu def ay technologie riz étuvé, ñu def tubercule.
Programme bi ñu duppe WAP nag fësal na lu toftal 36 xarale ci 10 at yi nga xam ne lal nañu ko. Xarale yooyu sax bokk nañ ci li tax mbay mi, production beeg transformation bi am ay jéego.